Tuur deret war a rey doomu aadama, bàkkaar bu rëy rëy la boo xam ne bàkkaar féetewu ko kaw ginnaaw bokkaale Yàlla. Mooy kirim bi njëkk am ci kaw suuf, doomu aadama def ko. Ku ne xam na ne aadama amoon na ñaari doom, kenn ki Qaabil, kenn ki Aadil. Dañ koy nettalee aadama bi mu ñëwee ci kaw suuf moo ko Hawa dañ doon am ay seex. Bu ñu amee ay seex, amaat yeneen seex. Bu ko defee seexub kii mooy jël seexub kee, seex bu ne góor ak jigéen lay doon, seexub kii mooy jël seexub kee, seexub kee mooy jël seexub kee. Ba Yàlla dogal Aadil ak Qaabil ñoom ñaar ku ci ne am seex boo war a jël. Ñu ne Qaabil moom ab seexam dafa ñaawoon bi mu waroon a jël, mu iñaane ko Aadil, ñu ànd dem ba ca àll ba mu ray ko. Waaye bi mu ko rayee itam nag xamutoon nan la koy def, ndax booba mooy ki njëkk a rey nit ci kaw suuf, da ko yanu di daw ak moom, tiit, xamul nu muy def. Suñ borom yabal Musaa Njuburu, maanaam kii boobu ñuy wax xuraab, picc moomu mu ñëw rey moroomam, daal di wàqi ba mu xóot, mu dugal ci moroom ji daal di koy suul. Xaabil xam ne kon ndakate ku faatu nii lañ la war a def, mu daal di wàqi moom itam daal di suul moroomam joojee muy Aadil. Suñ borom mi ngi koy nettali ci maanaam alquranul karim: fa ba'atha allahu quraban yabxasu fi l ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata aqi qaalat yaa waylate ajastu an akuna misla hada alqurab fa uwaari sawata aqi fa asbaha min annaadimin. Suñu borom bi mu nettalee xisa bi dafa wax ne: min ajli dalika katabna ala bani israil annahu man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamia. Daal ni lii moo taxoon ñu bind ci téere ba banu Israel wax ne képp koo xam ne rey nga bakkan ci lu dul benn dëgg, ci lu dul benn àq, yaa ngi mel ni rey nga nit ñëpp, nit ñëpp rey nga leen. Waaye wa man ahyaha fa ka annama ahya annaasa jamia, koo xam ne dundal nga doomu aadama. Borom xam-xam yi ne dundal doomu aadama mooy, ñenn ñi ne mooy nga formé ko, jàngal ko, yar ko, teg ko ci aw yoon. Ñeneen ñi wax ne mooy nga may ko jàmm rek, may ko afiya, nga xam ne yow yaa ngi dund ak moom di maslaa ak moom, loroo ko, andiloo ko benn problème. Boo ko mayee jàmm rek mel nga ni dundal nga mbooleem xeet yi. Aaya boobu day tegtali lu rëy rëy rëy. Koo xam ne benn bakkan képp nga rey, suñ boroom ne bàkkaar bi nga am toll na ni nga reyoon mbooloo mépp, adduna bépp nga rey leen. Ñenn ñi wax ne mooy daan bi ñu la war a teg, daan bi ñu la war a teg, boo reyoon adduna bépp itam daan boobu la ñuy teg, mooy dañ lay rey nga faatu rek. Ku rey doomu aadama moom dañ koy rey. Suñ boroom tabaaraka wa taala ci bañ gum bañ loolu tax na ci alquranul karim mu wax ne: wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Koo xam ne rey nga benn bakkan te tey ko, sa kër mooy sawara, sa kër mooy sawara. Yemu ca de, xaalidan fiiha la ca teg, wa laanahu llahu la ca teg, wa lahum azabun azim. Nee na ku rey benn bakkan te tey ko, sawara ngay sax dàkk, sawara ngay dem non seulement, waaye da nga fay sax dàkk nag, doo fa jóge. Waaye Yàlla da lay mbóolu, Yàlla da lay rëbb, waaye mbugal mu màgg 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 tege na ci sa kaw. Ñeenti xupp yoo xam ne yépp bu ci ne bu gën a rëy moroom ji nga ne kii ya. Maanaam mbugal moom mi ngi yem ci tàbbi sawar, alku mi ngi yem ci suñ borom tabaaraka wa taala moolu la, suñ borom rëbb la. Waaye itam nag sa mbugal lay tàmbalee fii ci àdduna, fii ci àdduna lay tàmbalee. Boo demee ci alquran, suñ borom mi ngi wax ne bi muy lim sifaatu ibadu rahman, mooy jaami Yàlla dëgg dëgg jaamu Yàlla yi, muy lim seen melokaan, mi ngi wax ne: walladina laa yad'uuna maa allahi ilahan axar wala yaqtuluuna annafsa allati xarama allahu illa bilxaq. Lënkale gim lënkale bokkaale Yàlla ak ni mu rëyee, mu teg ci rey bakkan rek, day wane kirim boobu ni mu toll fi suñ borom.
Mooy daa wax ne ñi maanaam ibaadu rahmaan, muy jaami Yàlla yu mag yooyu nga xam ne suñ borom reconnaître na seenu njaam, ñoom day du ñu jaamu beneen buur bu dul Yàlla, du ñu jaamu beneen buur bu dul Yàlla. Waaye du ñu rey bakkan mukk mukk mukk, bakkan boo xam ne suñ borom reyluwu ko, bakkan bu sharia reyu duñ ko rey. Wala yaznuuna la ca tegoon, du ñu njaalo. Waaye mu teg ci wa man yafaal zalika yalqa athama, ku def loolu day daja nga ak bakkaar bu mag a mag a mag a mag. Loolu day wone maanaam rëy gu rey bakkan, rëy gu mu rëy fa suñ borom tabaaraka wa taala. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na awalu ma yaqdi bayna annaasi yowma alqiyamati fi dima. Ëllëg yowma alqiyaam lii suñ borom di njëkk a régler ca pénc ma mooy deret, tuur deret. Ku tuur deret moom ñooñu lay njëkk a régler seen problème, ñu dem dugg sawara ba noppi mu doog a jublu ci ñeneen ñi. Moom la Yàlla di njëkk a régler. Waxaat na ne jullit bi du deñ mukk di doon ku tranquille, doon ku ànd ak jàmmam, doon koo xam ne day dund ci jàmm ak salaam li fekk ay loxoom taqut deret. Li fekk ay loxoom taqut deret day dund ci dund goo xam ne dund gu stable lay doon, dund gu neex lay doon, am jàmm, maanaam dara du ko sonal li fekk tuuru deret yi mbokk jullitam. Moom lay wax ne lan yazaalu lmumin fi fusxatin min diinihi ma lam yusib damman xaraama. Ab jullit du dañ mukk di doon ko yaatu ci diineem li fekk tuuru deret joo xam ne dafa xaraam mu tuur ko. Bokk na ci li mu waxoon ne bokk na ci musiba yi nga xam ne ku fexe ba dugal ci sa bopp dugg nga ci pax moo xam ne dutoo ci génnati. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, musiba yi nga xam ne ku ci dugal sa bopp ku ne dugg nga ci pax moo xam ne mënatoo caa dugal sa bopp, mënatoo caa génne sa bopp, mooy safku dammil xaraami bi gayri xallihi, mooy tuur deret joo xam ne deret ju araam la, deret joo xam ne waroo ko tuur. Bokk na ci lam wax ne lu gën a rëy, yonte bi nee na suñ boroom adduna bépp nga rey ko, maam nga effacé adduna bépp bépp, moo gën a woyof fa suñ boroom nga rey benn jullit. Adduna bépp xëy effacé wu benn yoon ñépp, moo gën a woyof fa Yàlla ñu rey benn jullit. Am lay wax ne la zawalu dunya ahwan ala llahi min qatli muminin bi gayri xaqin. Dañuk àdduna, àdduna jekki-jekki disparaître, kenn gisatu daa, àdduna amatul maanaam, moo gën fuuf, moo gën a woyof fuuf fa Yàlla ñu rey benn jullit boo xam ne réyuñu ko ci yoon. Yonent bi aleyhi salaatu salaam wax ne kullu zanbin asa llahu an yaxfirahu illa rajulu yaqtulu almumina mutaammidan aw rajulu yamuutu kafiran. Yonent bi nee na bàkkaar yépp mën naa am suñ borom jekki-jekki jéggale ko, ba mu des jullit bu rey moroomam ci lu dul àq sharia, wala yéefar boo xam ne daa faatu ci yéefaram. Nee na yii moom saa borom du ko jéggal kenn. Keroog ca xajjatul widaa, mooy ajjam gu mujj googu nga xam ne moom la mujj a aj moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ca dénkaaneem bu yàgg boobee nga xam ne taxaw ca kaw minbar di xutba xutba bu yàgg, li war a xew ci àdduna lépp mu wax ko. Bokk na ci lam ñu doon wax: inna Allaha taala qad xarrama alaykum dimaa'ukum wa amwaalukum wa araadukum illa bi xaqiha ka xurmati yawmikum hada wa fi baladikum hada wa fi shahrikum hada. Teg ca ne allah hal ballagt salaasan, ndax jotal naa ñetti yoon? Ñépp ne ko naam, jotal nga yow yonente bi Yàlla bi. Yonente bi aleyhi salaatu wasalaam wax keroog ci minbar bi wax ne suñu boroom tabaaraka wa taala araamal na ci yéen yii, araamal na ci yéen jullit bu ne ak mbokkum jullitam, araamal na deretam, waroo tuur deretam, araamal na nga yàq alalam, araamal na nga yàq ab deram ci lu dul àqi sharia. Daal di wax ne ni ki bis bu ñu ormaal bi muy bisub àjjuma, bisub Arafa, Ak dëkk bu ñu wormaal bi ak weer wu ñu wormaal mi weeru tabaski. Teg ci ne ndax jottali naa? Ñu ne ko jottali nga, yonent bi Yàlla bi. Kon gis nga ne bokk na ci li mujj a dénkaane mooy jullit bu nekk sàmmal mbokk jullitam, maanaam bakkanam. Borom xam-xam yi dañuy wax ne àq ji njëkk ci àq yi nga xam ne ku ne ameel nga ko sa morom mooy àqi dund. Nit moom loo ko bañ bañ ak loo ko noonu noonu ak loo gàttañ li ci moom, na nga fexe ba na nga ko bàyyi muy dund moom, na nga ko bàyyi muy dund. Waaye jéem a tuur deretam wala jéem ko fee jële, loolu moom benn jullit waru koo xalaat ci mbokk jullitam. Te sëñ bi dañ doon dénk di wax ne doomu aadama ñett li seq ak mbokki doomu aadama. La ci jiitu mooy bu mu ko tooñ, ñaareel ba mooy bu ko tooñee mu jéggal ko, ñetteel ba mooy lu mu am bokk ko ak moom. Nee na lii ku ko def ci say mbokki jullit di nga juboo ak ñoom. Boo demee ci ñuy définir li ñuy tuddee àqi dëkkandoo, dañuy wax ne ñetti àq la. Am na àq joo xam ne mooy ji gën a kawe, am na àq ji gën a digg doom, am na ji gën a suufe. Waaye dañuy wax ne àq ji gën a suufe nga xam ne moom mënta ñàkk ku nekk sàmm ko sa diggante ak sa morom mooy kaful ada anhum, mooy nga bañ leen a lor, fexe ba sa lor moom nga bañ leen a lor. Loolu boo yëree mbindum sëriñ bi da ngay fekk muy wax suñ borom tabaaraka wa taala naan ko maa ngi lay ñaan nga fegal ma lori jullit ñi, waaye nga fegal leen sama lor, nga fegal leen sama lor. Loolu waqi azaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kafiran bi zeynaba. Yow suñ boroom na nga fegal jullit ñi sama lor, ñi ma jege ak ñi ma sori, ak jullit ñi ak yéefar yi, ñépp ñépp nañ mucc ci sama lor. Dem na ba di ko ñaan moom sëriñ bi. Waaye itam na ma ko waxoon ne juboo na ma ak sama boroom ci ñetti mbir, juboo naa ak samay moroom ci ñetti mbir. Daa waxoon ne boroomam ñetti mbir la jubóog moom, mooy lu mu ko digal def na ko, mus sa def lu mu koy tere, lu mu mas a dogal itam neex na ko. Nee na moom la jubóog boroomam. Nee na li mu jubóog moroom yi mbindeefam mooy musuma cee tooñ kenn, ku ma ci mas a tooñ jéggal naa la, lu ma am bokk naa ko ak ñoom. Jàpp naa ne loolu bu tasaaroo woon ci pénc mi, ñëpp xamee ko noonu, di ko jëfandikoo noonu, boobaa maanaam yii ñuy wax dina wàññeeku. Te doomu aadama nag dafa am juróomi mbir yoo xam ne dañ ko ko war a wattul, juróomi mbir yoo xam ne dañ ko ko war a sàmmal. Dañ ko war a sàmmal diineem, dañ ko war a sàmmal diineem. Kenn wërta jam kenn ci diineem, ci pas-pasam, di ko ca wax loo xam ne war na ko naqari. Dañ ko war a sàmmal bakkanam. Loolu ci li ñuy tuddee yi ñuy sàmmal maanaam jullit bi ci la bokk. Dañ ko war a sàmmal ab deram, dañ ko war a sàmmal aw askanam, waaye dañ ko war a sàmmal itam alalam. Juróom yi nit ku nekk danga ko war a sàmmal sa morom. Sàmmal ko diineem ak sàmmal ko ab deram ak sàmmal ko askanam ak sàmmal ko alalam ak sàmmal ko bakkanam, yii dafa war ci ku ne ci digganteeg sa morom. Waaye bokk na ci nag li nga xam ne moom gis nañ ne ñi ngi koy violé, maanaam ñi ngi koy ñàkk sàmmonte jamono yi ñu toll, mooy woyofal lool faat bakkan, ñu woyofal ko. Am na asbaab yu bari yu koy waral nag, sabab yu baree baree bari. Bokk na ci sabab yooyee mooy ñàkk a gëm Yàlla. Nit ki moom bu demee ba gëmatut Yàlla, ab xolam day yàqu. Am na woykat bu waxoon ne buñ demee ba jikko yi yàqu, même buñ fi nekkee di dund, nañ jàpp ne nekkatuñ fi. Ahmad Shawqi moo ko waxoon: innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Nee na nit ñi seen jikko yu rafet yi ñoo tax ñu nekk ci kaw suuf. Buñ demee ba jikko yi ñaaw, jikko yi yàqu, Ñu génne suñ bopp ci ak doomu aadama. Boobaa buñ fi nekkee itam nañ yëg ni li taxoon suñ borom bàyyi ñu ci kaw suuf moom nekkatuñ ci, te bu boobaa day mel ni nekkatuñ ci kaw suuf. Suñ borom tabaaraka wa taala bala moo reconnaître jaam bi ci ay jëfam wala ay waxam wala ay yëngutoom ak i dalam, day doon ku gëm Yàlla ba noppi. Man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun, mu lay wax koo xam ne jëf na lu baax, moo xam jigéen la wala góor, na fekk mu gëm Yàlla. Bu gëmee Yàlla, fa la nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamalu. Waaye bu ñu demee ba gëmuñ Yàlla, suñuy xol yàqu, suñuy jikko yàqu, boobaa dañuy dem ba gën a suufe bàyyi may. Suñ borom dañoo bind bindin wu rafet, bindin wu taaru, gën ngaa mati anam. Waaye nag léeg-léeg ñu wàcce suñu bopp ba gën a yées bàyyi may. Ba demee ci Alquran, alahum qulubun yaqiluuna biha, alahumu ayunun yubsiruuna biha, am lahumu aadaanun yasmacuuna biha, ulaika kal an'aami bal hum adall, ulaika humul gaafiluun. Suñu boroom nee na xanaa defoo lu ma leen xol yoo xam ne di ngeen ci mën a xelloo, di ngeen ci mën a bàyyi xel seen boroom, xam li ngeen war a def, xam li ngeen war a bàyyi. Xanaa defaluma leen ay gët yoo xam ne di ngeen ci mën a xoole, settantal kéemaani suñ boroom yi, mu yokk leen gëm Yàlla. Xanaa defaluma leen ay nopp yoo xam ne di ngeen ci mën a dégg aaye suñ boroom yi, mën cee waaroo. Waaye yéen comme ay bàyyi ma, ulaika kal an'aam. Mu yàgg mu ne bal hum adallu, yéen sax yéen a leen yées, yéen ñu sàggan ngeen, ulaika humul gaafiluun. Sadaqallahu. Suñ boroom bu waxee ne yéen a yées bàyyi ma yi, li ko waral mooy bàyyi ma suñ boroom joxu ko xel, suñ boroom togg ko jëf, suñ boroom joxu ko benn responsabilité. Ñoo la suñ boroom def ay jox ay xel, defal na xol yu ñu mën a jàppe, indi ñu ci àdduna, responsabilité ñu, maam jox ñu aw sas nañu di ngeen ko war a bay. Kon buñ demee ba wàcce suñ bopp ba tolloog bàyyi ma yi, bu boobaa ñoo leen yées. Moo tax suñ boroom wax ne ulaayika kal an'aam bal hum adall ulaayika humul gaafiluun. Ñaareel bi mooy ginnaaw bu ñàkk gëm Yàlla weesoo, ñàkk xam, ñàkk xam. Doomu aadama bu ak jeexle nekkee ci moom, bu ak réer nekkee ci moom, toujours mën naa def loo xam ne da koy def ba noppi di ko rëccu, fekk jë rëccu day fekk jëf fees. Sama sëriñ ba daana ma wax ne ma nit lu mu ñàkk, maanaam lu mu dëng-dëng tey boroom xam-xam ma te yéem, bis buy tarxis dugg ci kàmbuk aljana dalay bett yow mi ko doon settantal. Waaye nit lu mu jub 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 te tegewut ci ak xam-xam, nee na bu mu la yéem, buy tarxis dugg kàmbuk sawara moom du ko yëg. Mooy boroom xam-xam moom toujours mën naa jubaat tege ci yoon, waaye ki réer moom toujours day nekk ci ak réeram, jàpp ne ci aw yoon la nekk. Moom la sëñ bi doon nettali, moom la doon wax ne na ngeen di fétal, na ngeen di moytu fétal tey jaar ca ngir ma. Nee na kuy fétal moom fuy fii rek lay mujje, fuy fii jekki-jekki ne tëll ci lëndam goo xam ne duutu ci mën a génn, ba noppi nag du xam fu mu nekk. Loolu mooy dox ci ak réer. Waaye ku jàng Alquran, xam tuuti ci suñ borom tabaaraka wa taala, xam ni mu rëyalee bakkan ak fi mu ko teg, sa fukki xel ak juróom du xalaat jël ngànnaay jëmale ko ci sa morom. Di bali sar sam waxoon na ne man amila silaahi fa laysa minna, képp koo xam ne da nga yor ngànnaay di ko doxantoo ngir di tëkku sa bokk jullit, bokkoo ci nun, doo ab jullit, bokkoo ci nun, doo ab jullit. Waxoon na ne ñaar nit sax bu ñu xeexee, ku ne am yéene rey sa morom, kañu rey ak ka rey ñëpp sawara lañ jëm, ndax ku ne nga amoon yéene lor sa morom. Waxuñ nag koo xam ne légitime défense lay def, mooy koo xam ne dañ koo attaqué, muy jéem a aar boppam. Kooku bu ca faatoo dafa shahid, kooku faatoo dafa shahid, kooku moom aljana la jëm directement, ndax dañoo jël bakkanam ci kuy aar bakkanam wala muy aar alalam bañ rey ko. Kooku moom bu gaañ bu faatoo day bokk ci shuhadaa yi nga xam ne dañoo mel ni dañ leen a rey ci lislaam. Loolu Yonent bi xuppe woon na ci lool, nee na ëllëg yowmal xiyaam day koo xam ne rey nga bakkan ci lu dul àq lislaam, nee na Ki ñu rey ëllëg yowmal xiyaam duy ñëw taxaw ci kanam borom bi ne ko laajal ma kii lan moo taxoon mu rey. Suñ borom posé la question yi, lan moo tax rey nga rey sa mbokk jullit ci lu dul dëgg du yoon. Boobaa nag jàpp naa ne doo amu lay, doo am aw lay. Bokk na ci sabab yi kon mooy ñàkk a xam, ñàkk a xam. Ginnaaw ñàkk xam weesoo mooy ñàkk a yar. Doomu aadama dafa aaja ngir ñu defar ko. Baye Sëñ Touré day faral di wax ne ku bëgg a baaxle da ngay defar, ku bëgg a baaxle da ngay defar. Ñu bari nag léegi ci ndaw gi li ñu wax naan weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga, foofa la xale bi di essayé ci ak dundam gépp duutu mën a defar. Seydina Aliyu daa am ku ko andil ab xale bu am 7 at ne ko dama bëgg nga yaral ma ko. Seydina Aliyu ne ko danga ko yeex a andi. Mu amaat doom, bis bi mu feree la ko xonj ci yaayam dem yët ko Seydina Aliyu, mu ne ko danga ko yeex a andi. Mu amaat jeneen doom, bis bi mu juddoo la ko jël yóbbu ko, mu ne ko danga ma koo yeex a andil. Mu ne ko jaaxle naa nag, ndax kii moom tey la ñëw jamono moom. Mu ne ko boo ma bëggee yarloo sa doom, danga may tànnloo way juróom wu jigéen. Yar njaboot mi ngi tàmbalee ci tànnal ko way jur wu jigéen. Am na njaboot yoo xam ne li leen topp mu ngi leen toppee ci seen biiru wayjur. Moo tax ñuy wax ne jigéen bu tolleeb diggante daa war a moytu lu baree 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 bari, ndax foofee mbir mën na ko faa toppe moo xam ne girub dundam du tàggoo ak moom. Kon bokk na ci liy waral nit ki di tàbbi ci yenn giraawaale yu mel noonu mooy ñàkk gi ñu ko ñàkk yar. Maa ngi wax léegi ne xale wala doomu aadama léeg-léeg mbir toppe ko ci biiru way juróom, mbir moo xam ne du neex a tàggale ak moom ci giirug dundam. Kon nit ki war naa tànnal doomam way jur wu baax, waaye bu juddoo mu tudde ko tur wu baax. Tur itam day jeexital ci jëmm, day jeexital ci jëmm. Ba demee ci miimi ya sëñ bi muy wax Abu Jahlin ak réeram gu metti googu, wax na ne lakinahu jarrahu nisfasmuhu li radan fa xaddu kulli musamman min sumaahu sama. Nee na Abu Jahlin la ko wommat xare Badar ba mu dem di attaqué jullit ña mooy xaaju turam wa, mooy jahl ga, mooy réer gi. Nee na ku ne tur wañ la tuddee sa sens ci tur wa lay nekk. Moo tax nit ki bu génnee, bu ganee àdduna, war nañ ko tuddee tur wu rafet, waaye war nañ koo jàngal itam téere bi Yàlla bi. Mooy xale yi nañ leen jàngal alquran. Bu Yàlla defee ñu mën koo mokkal fa xayr, buñ ko mënta mokkal ñu jàngal leen bañ xam ci loo xam ne dinañ ci mën a jaamu Yàlla, te ñu yar leen ci diine, ñu yar leen ci diine, te itam taxawu leen bañ am luñ jàpp. Yii bu amee ku ci mata denc ñu fexe koo dencal. Waajur bu defal li doomam wàcc na, wàccoo na ak moom. Bari na njaboot yoo xam ne nag jafe-jafe société bi moo leen yóbbee ci mbedd mi ba ñuy egg ci ak yàqute, mën a jël ngànnaay teg ko ci seen bokk jullit. Koos yi bari na lool. Am na ci ñoo xam ne dañoo gisul seeni wayjur. Mooy jur doom bëgg ab nooflaay taxala nga jël ko yóbbu ko foo xam ne doo contrôler ci lu mu nekk, moo xam daara la wala da nga koy yarluwaan, waaye xamoo ci lu mu nekk, lijjanti woo ko. Ñooñu itam bàyyiwuñ ko xel ba mu xëy toll ci tolluwaay boo xam ne mën naa def ñaawte fu nekk. Am na ci ñoo xam ne dañuy takk soxna, tàggoo ak moom, bàyyee ko njaboot ga, seen yoon nekkatu ci, duñ ko lijjanti, duñ fa dem, duñ ko xool. Jigéen ji itam bu amee beneen boroom kër mën naa sàggane njaboot googee, ñu dem ba ne ci mbedd mi, mën naa egg ci sax ñu dajeek bandi boo xam ne moo leen di yóbbu ca fam leen di yare ba jàngal leen bon googee, buñ fa jógee lu ne mën nañu ko def. Am na ci ñoo xam ne moom sax daanaka mooy ñi nga xam ne dañoo judduwul ci yoon, ñooñu itam léeg-léeg jafe-jafe boobu am ci, am ku méngoo seen mbir mën leen a taxaw, léeg-léeg mu indi jafe-jafe boobu bañ mujj foofee.
Yooyu yëpp ay cause la yoo xam ne dina waral xale bi di dem ba egg ci ak mbon foo xam ne mën naa jël ngànnaay di ko teg ci mbokk jullitam te du ko andil benn jafe-jafe. Am na nag ay xulul yoo xam ne ay yu saafara yoo xam ne bu ñu ko tegoon ci penc mi, rey gi dina wàññeeku. La ci jiitu mooy li suñ boroom digle ñu def ko, mooy alqisaas. Wa lakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Suñ boroom nee na fayantoo moom mooy tax ngeen dund ci kaw suuf si. Mooy nit ki bu rayee doomu aadama dañ ko war a rey, ñu wax peine de mort. Donte nag am na ñu ne ci penc mi ñoo xam ne moom la ñuy bañ a dégg, ñu waxee ñu ne kenn waru koo def ndax day wàññi àq, maanaam droit de l'homme ak yu kenn xamut. Waaye suñ boroom li mu teg ne lii moom la ñu war a def, saa yu ñu ko fi bàyyee gis lim ñu wàññi. Nit ki bu ko wóoroon ne kii mu jàkkaarlool bu ko rey, bu ko reyee dinañ ko rey moom, fukki xelam ak juróom xalaatul muy rey doomu aadama. Moo tax suñ boroom wax ne walakum fil qisaasi xayaati, bu ngeen bëggee dund ci kaw suuf, kenn du tooñ sa morom, kenn du rey sa morom, teg leen rek ak atteb sharia, képp ku rey ñu rey. Wax naa ko ci tàmbali li mu wax ne min ajli dalika katabna ala bani israil annahu man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasi jamia, fa ka annama qatala annaasa jamia. Suñ boroom nee na képp koo xam ne dangaa rey sa mbokk doomu aadama te tey ko, wala nga nekk ci suuf si di yàq, yow day jàppal ne rey nga doomu aadama yëpp yëpp yëpp, bàkkaar bu toll noonu la suñu borom di bindal. Waaye koo xam ne nag may nga jàmm nit ñi, loo am bokk ak ñoom, may leen jàmm, nee na mel nga ni dundal nga ñëpp. Moo tax suñu boroom wax ne wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni wa sinna bis sinni wal juruha qisaas faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun lah wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humu zalimun. Suñ boroom nee na man maa atte, maa teg sabab atte nag, atte bi man Yàlla maa ko teg, teglowuma ko kenn. Atte bi mooy anna nafsa bin nafsi, ku rey bakkan nañ jël sa bakkan, wal ayna bil ayn, ku tuur bëtub jàmbur nañ tuur sa bët, wal anfa bil anfi, ku dagg bakkanub jàmbur nañ dagg sa bakkan, wa sinna bi sinni, koo xam ne dangaa damm bëñub jàmbur nañ damm sa bëñ, wal juruha qisaas, ku jam nit nañ natt jam-jam ba fa mu toll ñu jam la jam-jam bu toll noonu. Suñ boroom nee na fa man tasaddaqa bi fa huwa kafaaratun la, képp koo xam ne rey nga ñu rey la, loolu kafaara la doon ci yow. Waaye koo xam ne nag maanaam attewu lii na jëg ne fa ulaayika humu zalimun, ab tooñkat bu màgg a màgg la, tooñ na suñu borom tabaaraka wa taala. Waxaa ne wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaayika humul kaafiruun, wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaayika humul fasiquun. Nee na buntu bi ku ci attewu lii ma teg, ab tooñkat nga, ab yéefar nga, ab kàccoor nga, ab kàccoor. Loolu lu mat a bàyyi xel. Xikma bi tax suñ borom tabaaraka wa taala teg xisaas nag, fayantoo boobu, la ca jiitu mooy dëkk bi am kaaraange, dëkk bi am kaaraange. Wax naa ko léegi, koo xam ne am nga yëg-yëg ci sa bopp ne man de bis bu ma lu ma def nit nañ ma ko def, boobaa doo def kenn dara. Am na dëkk yoo xam ne fi ne bu waxtu julli jotee, ku ne sam njaay danga koy bàyyi noonu, doo ko muur, doo ko tëj, dem julli ji. Caméra surveillance yaa ngi fi, képp ku sàcc dañuy dagg sab loxo. Moo tax kenn du fa jël alal jàmbur. Xel xalaatul nit yor paaka di ko jëmale moroomam wala leneen, ndax lan? Xam na ne bu ko defee lu mu ko def ñu def ko ko. Responsabilité yu bari nag seddale ko na ci. Ka ci jiitu mooy ki ne ca kaw, mooy état bi. Moom lañ teg sunu lépp ci loxoom, sunu sécurité nekk ci loxoom, mu war ñoo aar guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Kon kooku moo ci ëpp responsabilité, war a fexe ba dëkk bi am kaaraange, ku xëy mën a liggéeyi, mën a jaamu Yàlla ci sam xel mu dal, xam ne daray lor doo dajeek moom, ngir kii war a taxaw ci sa kaaraange mi ngi taxaw ci sa kaaraange.
Waaye tey boo am tiit newoon ci sa kanam, nga bëgg a woo sax ñi nga xam ne ñoo yor wàll woowu, même boo leen jotee bala ñu laa wallu si moom la lay dal ba noppi, wala sax duñ la wallu si, wala sax nga bañ leen a gis. Am ñoo xam sax dafa amut. Am na dëkk yoo xam ne boo fa demee police amu fa, gendarmerie amu fa, wala bu amee itam doyut na mu war a doyee ba ñu war a taxaw kaaraange doomu aadama yi. Kon ñoom la responsabilité bi gën a mag tege ci seen kaw, mooy ñu aar mbooloo mi, ci seen kaw la nekk. Ñaareel ba itam mooy ñi ci topp, tàmbalee ci gouverneur ba ca maire yi, ba ca chef de village ba, ba ci ki ne ci këram sax. Bu gisee ci dëkk bi loo xam ne wóor na ko ne koñ bii kat gis naa fi ndaw ñoo xam ne dañuy soppiku, dañuy gens, dañuy màndi, dañuy def nangam ak nangam, devoir la ci moom wala mu dem yëgle ko, dem chef de village wax ko. Chef de village ba warteef la ci moom mu dem ca fa mu ko war a déclarer ca police ba ñu déclarer ko. Ñoom itam daa war ci ñoom ñu jóg ñëw raafal foofee, jële fa ñi nga xam ne ñoom ñooy def loolee. Te jàpp naa ne defkat yi ñaawtee fi ñu nekk, way kaaraange yi xam nañ ko. Bu leen neexoon benn bis ñu ko la raafal ñépp, jële leen ba kenn duutu def loo xam ne am di dina dal ci kaw nit, di ko rol, di ko lor wala dara. Waaye jamono ji ñu nekk moom, wax dëgg Yàlla, kuy tiit war ngaa tiit. Bis bu set doo déglu ab journal mukk te déggoo ñu ne diw rey nañ ko béréb sàngam, dañoo fekk ab néew ci ab oto, dañ ko fekk ci tabax yu yàqu. Jigéen googu ndeysaan nga xam ne ci bërëb liggéeykaayam la nekkoon, ñu ñëw jël alal ja ba noppi rey ko, tiim ko, jam ko fanweeri jam-jam ak lu topp, ba noppi am tranquillité bu toll ni dem di ngénte sa doom, yow mel ni defoo dara. Foofu nag, foofu la, foofu loolu, foofu la maanaam jikko yàqu nag, foofu la yem. Nit bu masaa rey doomu aadama day patiner, day tiit ba sax fa la ñuy jaar ba jàpp ko. Ñaare du nekk doomu aadama. Nit ñaare bu masaa rey nit mooy dem déclarer boppam, ndax day tiit ba du xam fu mu nekk. Yow nga mën a rey nit ba noppi dem mel ni dara xewut. Loolu mbokk yi, buñ fa àggee war nañu tiit, xam ne la suñ borom waxoon ne ulaayika kal an'aam bal hum adallu, yéen da ngeen mel ne ay njaaw, ay njaay àll, wala yéen leen raw sax. Foofu lañ toll. Kon mbokk yi, ñi ngi jéggalu bu baax, di ñaan suñ borom soppi jikko yi, ñaan suñ borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne xol yi ci loxoom la nekk, Yàlla na wëlbati xol yépp jëme leen ci gëm Yàlla ak topp suñ borom tabaaraka wa taala. Ñu ngi jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahu, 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 Allah.